Ça dañu mën a enchaîner ci vidéo bi. Tidiane, bismillah, def naa dégg.
Ci misaal, soo déggee ñuy wax ne dañoo war a bëgg yonent bi, ngay dégg sax jamono yee yàggul dara, maa ngi dégg ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ay imaam lañ fii ci réew mi, ñuy wax ne ay borom yi xam-xam lañ, kenn di wax naan ay war a bëgg yonent bi, nangam nangam xeet booba. Ñenn ñi sax di wax naan dañoo war a bëgg sax keneen, di wax seen kilifa yooyu, seen sëriñ soosu wala xeet boobu. Te loolu moom li may wax, ñàkk seetantal Alxuraan sax mooy waral nit di ko wax, ndax Yàlla day wax ne wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillahi. Yàlla day wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàpp ku dul Yàlla, def ko dend ci Yàlla, di ko bëgg kenn ni ñu bëggee Yàlla. Dend mooy def ko morom, dend mooy morom, maanaam def ko morom ci Yàlla, di ko bëgg kenn ni ñu bëggee Yàlla. Yàlla dañoo bëggloowul kenn ku dut jëmmam ja, ndax
Lii mu wax dafa am solo. Nee na Yàlla dañoo bëgg loowul kenn ku dul jëmmam ji, parce que xam naa ni ay nit sañ nañoo taxaw fii naan ni lii la wax wala nag li mu wax leer na, Yàlla bëgg loowuñu kenn ku dul jëmmam ji.
Ku dut moom dañoo mënta jëriñ.
Yow Moustapha.
Ku dut moom mënuñoo lor, rawatee nag soo demee ci
Waaw.
Sa xarit bi nekk ci suuf daa mu ngi naan ñun dañuy def manipulation, te moom moo tax nga teg.
Waaw, moo tax ma tegal ko vidéo bi. Moo tax ma teg ko.
Yàlla di la xamal ne ñiy doxalee noonu dañuy wut dend ci Yàlla. Te Yàlla wax na fee ne falaa tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamuun, maanaam bu leen wutal Yàlla dend, bu leen wutal Yàlla morom te fekk ngeen xam ko, koo xam ne da ngeen koy dendale ak moom. Te ñi koy def ñu wax ne wa jaalu lillahi andaadan.
Moo ngoog, fala tajalu lillahi andaadan, subhanallah. Léegi ndax julli ñi ni ñu bëggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ak ni ñu bëggee Yàlla? Wallahi aaya bi bu ko continué woon, aaya bi dina ko daj, ndax la may wax rek mooy aaya bi dafa Yàlla ba mu waxee loolu, xoolal xoolal, nee na voilà, bravo Mbacke Sakho. Léegi yow ba enfin bref, Tidiane, mën nga ko ubbi sa micro, bismillah, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waaw, bismillah Tidiane.
Yéen a may dégg?
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu vraiment, di leen gërëm. Man nag du ma ñëw ci côté polémique quoi, vraiment damaa bëgg a boole si sama bopp ñi nga xam ne rek dañuy gëstu. Fu ma gis ne am na ñoo xam ne ñoo ma ëpp xam-xam ñi ngi wax, damay ñëw déglu. Noonu laa ko doon defee ba tombé si ki ngeen di waxtaanee nii. Ma wax ne peut-être man li ma d'accordul rek si démarche bi fii mooy man li ma gis de laay wax de, li ma gis laay wax quoi, li nga xam ne objectivement mun naa ko juger mooy suivre naa démarche am depuis longtemps, pas ay affaire u topp wala nii ak naa, pas du tout, man nekkuma si yooyu, pas du tout. Mais
Dangaa gëm li muy wax wala gëmoo li muy wax?
Non, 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 en fait.
Ànd nga ak moom wala ànduloo ak moom?
Non, non, non. Non, du affaire waaw.
Gëm nga ni ci alxuraan rek lañ war a dellu wala gëmuñ ci alxuraan rek lañ war a dellu?
Exactement, c'est voilà. Waa mais déglu nag, loolu moo nekkul démarche bi, ànd nga ak moom, àndoo ak moom. Man je veux juste poser des questions.
De sëñ bi defal sëñ bi sëñ bi sëñ bi sëñ bi sëñ bi, non, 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 tu
Tidiane.
Non,
n'es pas là pour
Tidiane.
ànduma ak moom, man ànduma ak kenn sama.
Tidiane.
Non, non, Tidiane.
Tidiane.
Tidiane, defal ndànk rek.
Diine gi du yow sa xalaat dañ ko cee soxla, maanaam da ñuy andil ay dalil, maanaam philosophie bi nga bëgg a def moom la ñu nanguwul ci diine gi. Diine gi da ngay boo waxee dara da ngay am dalil, waaye ñoom man damay déglu borom xam-xam yi boobu ba léegi maa ngi dox, xam-xam moomu ñor mel ni diine gi dafa leerul. Loolu mooy problème bi. Waaw, loolu la ñu bëgg a xam.
Waaw, mais man li tax ma yéeg dafa am rek lu ma bugg a laajte, mais à condition ngeen bàyyi ma ma wax ci sama li ma xalaat.
Waa live bi waa léegi defal ndànk, dama lay leeral live bi ni waaw, non, non, waa xaaral ma ñëw.
Avec avec une Non mais Munoo ma couper toutes les 2 secondes, bàyyil ma wax benn phrase ba pare.
Xaaral ma ñëw. Incha Allah dinañ Waaw Mais waa déedéet, non non balaa nga déedéet.
Comme ça nga comprendre au moins fi may waxee ou bien.
Déedéet, waaw, mais yow est-ce que comprendre nga live bi ni muy demee? Non, non, donc da nga may bàyyi ma expliquer live bi na la demee.
Ah d'accord, ouais, d'accord.
Après su di nga mën a voilà.
Allez.
Léegi live ni muy demee mooy chaque lundi ak chaque jeudi dañuy teg vidéo. Suñu tegee vidéo, jàng aaya yi, suñu paree ñi gëm pas-pas bii nii ñoo doon priorité, parce que am nañ te ne yow fi nga leen fekk ñoom waxuñu. Ñi gëm pas-pas bu ñu leen yéeglee dafa am dañ leen di laaj ay laaj ba pare, ñoom bu ñu tontoo après ñoom am nañ droit laaj. Donc ça marche comme ça live bi.
Ah d'accord.
Fekkee gëm nga ni Mbacke Sakho li muy wax dëgg la, da ngay dëggal sa bopp.
Ci lan ci lan Ci lan par exemple? Par exemple Extrait bi nga teg léegi.
Ci li mu fi wax yëpp rek. Tey jii sujet bi tey jii sujet bi la waaw tey jii sujet bi ci loolu la.
Ah mais laisse-moi laisse-moi quand même poser au moins une
Waaw, mais mais pare mais waaw, mais da ngay déglu nag.
Da ngay xaar mu wax li
Yow da ngay déglu parce que tamit mënu may wax saa su ne ngay wax tamit.
Ah d'accord. Excusez-moi, excusez-moi alors.
Y a pas de souci. Léegi ni muy demee mooy ci sujet bi nga xamante ne moom lañ def exposé boobu ba léegi, ça fait presque une heure de temps, Oustaz Abba jël temps bi yëpp leeral ci sujet boobu la ñuy dellu si waat. Suñ ci dellu see, on a des questions à poser. Su fekkente ni d'accord nga teg Mbacke Sakho, nga ne waaw d'accord naa ci, layal ko ci alxuraan. Su fekkente ni d'accord ci nag, nga ne d'accord ma ci, on pourra avancer.
D'accord.
Est-ce que leer na wala leerut?
Leer na très très clairement. D'ailleurs si laa bëggoon ñëw quoi, par exemple l'extrait que vous avez vous avez mis tout de suite là. Man, pour man, loolu gisuma ci benn problème parce que voyons juste les choses.
Waaw, comme que leer na ci yow. Léegi da ngay bàyyi Oustaz Abba, bu fekkee non leerul ci yow, parce que bu leeroon doo continuer nii.
Wa xaaral.
Bu leeroon da ngay bàyyi ñu poser la question yi.
Bu leer lan? Lan moo leer?
Nga répondre question yi, parce que loolu laa la wax.
Da ngay da ngay déglu Pare, dañuy pare wax, pare guñu nga jël, da ngay tey.
Li ma la wax leerul ci yow.
Dañ lay poser question.
Ah, man kay déglu naa leen. Ok.
Dañ lay poser question mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a bëgg wala war ñu ko bëgg?
Waaw.
Voilà.
Waaw, pour man dañ koy bëgg, mais man wax ji ngeen teg laa wax ne.
Non.
Man dama ci
Ba ci bi.
Ah. Waaw, mais yéen tamit Man kay nee naa waaw, dama ko gëm, fonk ko parce que
Dañ la laaj question. Fu mu toll nii, xam nga ci loo jëm nii. Jéem a layal waxu Mbàkke Sakho bale.
Ah.
Yow fa nga jëm nii.
Non, non, non.
Non, te li mu wax dafa li mu
Mais je ne suis pas d'accord avec la manière avec laquelle vous réfléchissez. Man jéemuma layal, j'essaie de comprendre. Dama ne man li mu wax. Man Non, comme li mu wax ci affaire yónnent bi, yéen ni ngeen ko interprété.
Lan la wax? Léegi lan La loo ci comprendre lu wax?
Lan la wax? Jaar ci.
Mu ne xaw ma yónnentu bi Yàlla waxul ne dañ ko war a gëm, te du loolu la wax, loolu ngeen
Jaar ci. Jaar ci.
Gëm.
Waxul Gëm de, utiliser wul ay waa ji, doo ragal Yàlla, sëñ bi.
teg fii. Wala waxul loolu? Non.
Gëm la wax.
Nañ ko def ci avec la kii rek, nu mu tuddati, comme entre frères quoi.
Déedéet. Sëñ bi, sëñ bi.
Man duma jaahit.
Waaw, moo tax nga.
Je suis doué de raison.
Doo lan?
Je suis venu en paix vraiment.
Doo lan?
Nañ ko def rek ci. Dama ne.
Doo lan? Doo lan nga wax?
Ma ne maanaam man je suis seen frère là quoi, j'apporte juste ma contribution ak question.
Waaw.
Bu ngeen ma bàyyee une minute rek.
Léegi boo bëggee Mën naa tegaat vidéo bi.
Une minute rek.
Soo bëggee de, li nga wax amul ci vidéo bi nag, sëñ bi. Léegi dañ lay bàyyi ngay wax loom te ne amul.
Ah d'accord. Kon corrigez ko s'il vous plaît waaye.
Li nga wax amul ci vidéo bi. Soo bëggee ma mën naa tegaat waxam nga dégg ko. Soo bëggee mën naa la wax exactement li mu wax.
Man déglu naa li ngeen wax yëpp pourtant de da ngeen.
Mais li ngay wax na mais non.
Boo ko boo ko déggoo léegi wax daa wuute li mu wax.
Moom daf ne Non, moom daf ne comme ni ma comprendre.
Soo ko déggoon di nga wax lu wuute li mu wax.
En fait, je peux pas revenir sur les termes en un à un, mais je dis ce que vous avez projeté ici deux fois.
Sëñ bi. Gëm ak bëgg c'est différent.
Am na ñu dafa ne am na ñu naan fii dañoo war a bëgg Rasulullah.
Bëgg ak gëm c'est différent.
Waaw.
Te Yàlla te Yàlla daf te Yàlla daf ñoo santul ñu bëgg keneen ku dul jëmmam moom Yàlla.
Bëgg la utiliser, pas gëm.
Waaw.
Mooy yonent bi, Yàlla santuñu pour ñu bëgg ko.
Waaw, loolu la wax.
Loolu leerul.
Waaw, man dama ne loolu man giseewuma noonu. Man pour man moo tax ma ne affaire bi dafa laaj tuuti aussi, comme li Yàlla di wax rek ci Alxuraan, ulul albaab. Affaire dafa leer pour man. Man pour man dañoo war a bëgg yónnent bi à cause de son statut particulier de rasoul, de messager, et cetera. Man loolu laa gëm.
Est-ce que li nga wax est-ce
Déjà à cause
Waaye nag May leen ma ma yeggali rek.
que li nga wax la bàgg ah.
En en français en français en français quand en français, quand on dit quelque chose de positif, on peut pas dire à cause de, on doit dire on doit dañoo war a bëgg yonent bi grâce, pas à cause de.
Kon vous may leen ma tuuti rek. S'il vous plaît.
Déjà li wane ni c'est négatif moo ngoog en Continue.
Non, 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 vraiment, vous êtes dans des détails. Alors, ma yeggali, s'il vous plaît.
Même 2 secondes.
Donnez-moi juste, voilà, 30, voilà, 40 secondes.
Même deux secondes rek. Mais xaar xaar même deux secondes.
Je vais pas durer, vraiment. Après, vous pouvez me répondre.
Modérateur lay waxal. Waaw, naa la may temps, naa la may temps.
Je ne suis pas dans la confrontation, s'il vous plaît.
Inchallah may naa modérateur yi defal ndànk. Maa tëj sa micro. Modérateur yi def na, gis naa sànq ba léegi ñoo ngi bloqué gars yi. Ku saagawul jaru ngeen koy bloqué. Ñi ngeen bloqué, il faut les débloquer.
Bu leen bu leen bloqué.
Mais
Bàyyi leen ñi ngeen di bloqué. Eh sëñ bi, waxuma ak yow, defal nànk na ma nekk ñeneen ñi.
Moustapha. Moustapha.
Modérateur yi lay waxal.
Moustapha. Man Dada dafa laaj vidéo, ñu indi ko, mu nekk nangul wax ci vidéo, mu nekk ci suuf di wax le contraire li vidéo bi wax. Bind yi bëri mas, man dama ko silence 5 minutes, bloqué wu ma moom, mu kuy wax bloqué nag.
Ok D'accord.
Ndax bind yi dafa bëri.
Ok, léegi sëñ bi ñoo lay ñoo ñëwal, bismillah.
Moustapha Tidiane mi man maa ko yëgal ndax ay questions yu bëri yu mu doon laaj, même Oustaz Abba bu muy def exposé moo ngi kii nu mu tudd sax tegle ay questions yu bëree bëri. Léegi Tidiane, s'il vous plaît, vous êtes un responsable, soyez honnête. Sa question yooyu noonu dinañ ci ñëw, mais da ngay dem nag selon ñun ni ñuy doxalee. Da lay poser question nga répondre comme il se doit.
Waa waa ok, mani mani je vous je vous dis au revoir.
Après nag nga ñëw doucement nag.
Man, pour man, ça c'est pas une manière très
Ok.
Ba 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 may na may naa la 2 minutes, kenn du la dagg.
intellectuelle de débattre. Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Deux minutes yi yow sa temps la.
Merci beaucoup.
Kenn du la dagg. Bismillah, demal.
Voilà, super. Je ne vais rien dire de choses de mauvais ou kii. Dama am rek ay points yu ndaw rek yu ma bëgg a indi.
Sa temps la de.
Bon, je voulais juste dire que man, par exemple, man bu may jël, bu may déglu nit, damay xool toujours li nga xam ne moom moo ma convaincre en intellectuel, en koo xam ne aussi jàng na tuuti, même bu dee jànguma lu bari ci Alxuraan, mais jàng na tuuti. Man loolu man mooy suma, loolu mooy sama démarche. Donc man li ma gëm mooy li ma mos a gëm mooy yonent bi dafa am statut particulier. Munuma d'accord ak kuy wax ne waruñ ko gëm. Mais lan mooy gëm bi?
Waru mën a ku ko bëgg, bëgg lañ wax. Mais moo tax ma doon laajte sànq, parce que oustaz aussi bi muy wax, wax na ko lu bëri, dañ ko war a gëm, dañ ko war a bëgg, indi na sax mbëggeel ak wekk ak et cetera. J'ai tout suivi vraiment, parce que moi je suis intéressé par la connaissance. Waaye man sama question du yem foofu, dama naan loolu dama koy joxaale quoi, pour mun a peut-être après mun nga ci répondre, parce que ça suffit pas nga ne da nga war a bëgg yonent bi, mais naka lañ koy bëggee quoi? Koo xam ne il a vécu au sixième, septième siècle. Man par exemple, en tant que musulman lambda, naka laay bëggee yonent bi? Xam nga loolu mooy le problème. Ngeen tegoon ci extrait bi, man peut-être loo xam ne convaincre na man ci affaire boobu mooy peut-être dérive bi muy am après quoi, parce que nit ñi dañoo dem ba nga dem ñun suñ dëkk moo ci parfait exemple. Yow am na ñoo xam ne dañ lay wax ne la ñoom seen sëriñ moo leen gënal Yàlla, moo leen gënal yonent bi. Am na wala amul? Est-ce que nekkul dérive boobu la Yàlla bëgg a ñàkk moo tax mu fiir ci unicité am? Nga dem mel ni ay Maroc yi, nga gis un petit roi, il est vénéré comme s'il était un dieu. Nga gis un imam Khomeini, il est vénéré comme s'il était un dieu. Est-ce que du Yàlla dans son unicité ak ni mu fiiree ci unicité am, loolu la bëggoon ñàkk ba wax ni? Mais loolu pour man ba tey yonent bi bokku ci loolu. D'accord naa complètement, je ne suis pas du tout Mais li bu boobaa Bu boobaa j'attends ici en espace de en espace En espace de borom xam-xam, surtout oustaz bi wax.
Xam nga may nañ la 2 minutes. Sëñ bi. May nañ la Lii moo tax ñu lay dagg nag.
Sa temps jeex na quoi. Sa temps jeex
Non, non, non.
Ah d'accord. Waaw, donc oustaz, bon,
Sa temps jeex na. 2 minutes.
Sëñ bi Tidiane.
bëgg naa nga leeral ma côté boobu rek, peut-être nan la ñuy bëggee yonent bi quoi.
Waaw, bu non, bu demagul, bu demagul, defal ndànk. Déedéet, déedéet, déedéet.
Voilà, merci. Hein.
Déedéet, defal ndànk, non, Xaaral oustaz, di nga ñëw.
Je vous remercie beaucoup, hein.
Rek quoi.
Sëñ bi, xoolal, sa temps bi jeex na, mais boo léegi yaa ngi ko ne di wax. May nañ la deux minutes nga wax.
Mais yéen vous êtes agressif, hein. Moi je suis vraiment pacifique quoi.
Sëñ bi tamit, xam nga, il faut qu'on se respecte.
Kenn du la xas, kenn du la xas ba nga agressif.
Se respecter mooy vraiment se respecter mooy da nga koy fekk ay nit ñu bàyyi la ñoom Jox la nga jël.
Xas nañu ku la xas kan kan moo la fi xas?
Léegi li am ba am mooy sëñ bi.
Non, dama ne rek kii bi ton bi dafa agressif quoi.
Jox nañ la deux minutes. Waaw, mais bàyyi nit ñi wax tamit.
Ton bi dafa agressif quoi, alors que
Non, non, sëñ bi tamit jox Mais c'est normal, c'est normal. Dama laa jox 2 minutes, sama micro man dama ko tëj, kenn daggu la. Kon nit ñi bu ñuy wax booba léegi yaa ngi dagg nit ñi. Donc yow mi yaa respecté wul nit ñi, tu respectes personne. Donc da ngay respecté nit ñi. Boobu 2 minutes laa la jox pour bañ ko la dagg, ni bu ko kenn dagg, ñu bàyyi la nga wax wax ba temps bi jeex, nga continuer di waxaat te temps bi jeex na. Donc respecte les gens aussi. C'est de boo gisee yow boo dee wax ñu lay dagg, mooy déjà bañ la ne ñëw nga ci sujet bi, jaar nga wëndeelu nga fu ne. Mbàkke Sakho olof la wax yu leer nañ, nee na kenn warta bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tëjal sa micro, s'il te plaît. Voilà, merci beaucoup. Yow ba nga ñëwee da ngaa wax le contraire, da nga ne war nañ ko bëgg, waaye bàyyi nga ko fi, dem nga ci Khomeini, dem nga ci sëriñu Sénégal, dem. Te loolu du woon débat bi. Débat bi c'est simple: war nañ ko bëgg, waaw, aaya bi laa taxaw, waruñu ko bëgg, non, non. Moo tax lii ñuy taxaw di wax exactement, boo nekkee di buñ la bàyyee rek, man xam naa buñ la bàyyee 2 minutes di nga génn sujet bi. Lu ci ñoon ci Khomeini, lu ci yoon ci ñuy bëgg sëriñu Sénégal yi, loolu du sujet bi. Sujet bi Mbàkke Sakho vidéo bi mu wax la, boo ko gëmee nga taxaw layal ko, soo ko gëmee nga ne mënuma koo layal. C'est simple. Oustaz Ba, bismillah, mën nga ñëw.
Waaw, xam nga toujours da ngay dégg ñoom ñu koy wax, waaye yonent bi nga xam ne mu ngi dund si ay nangami siècle, nangam nuñ koy nangamee, nuñ koy bëggee, nuñ koy toppee. Xam nga loolu mooy ñàkk xam. Suñu borom ba mu ñu waxee ni laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju Allaha wal yawmal axir, am ngeen ci rasulullahi royukaay bu rafet. Mooy jullit modèlam rasulullahi la war a doon, sallallahu alayhi wa sallam. Lépp ci moom la koy copier. Jullit na muy jullee da ko war a copier ci yonent bi, na muy wooree da ko war a copier ci yonent bi, na muy génne asaka da ko war a copier ci yonent bi, na muy ajee, na muy umra da koy copier ci yonent bi. Lépp xeetu jaamu Yàlla na ko yonent bi defee noonu nga ko war a appliquer yow noonu. Mooy mën a Yàlla ni wa man yusaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda, képp koo xam ni wuute na ak yonent bi, mooy yonent bi defee ni nga defee neneen. Kon képp koo xam ne da ngaa jël alquran dugg sa ruq di xoolal sa bopp, da ngaa wuute ak yonent bi. Kan moo wax yonent bi noonu la ko def? Kon am na ni ko yonent bi doon defee, Yàlla nee nañ ko defee noonu. Kon première cofeel bi ngay ëmbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp lu muy def daf lay doy. Nam ko defee noonu koy defee, loolu moo lay doy, noonu nga koy bëggee, moo lay gënal lu ne. Lépp lu wuute loolu da nga koy teg fële. Kon loolu lañ suñu borom subhanahu wa taala wax, mooy nañu jël yonent bi muy suñu royukaay. Bu fekkee ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ deseeg moom ëllëg yawmal xiyaam. Kon royukaay nag Mënoo ko am lu da nga xam nan la yonent bi doon jëfee. Est-ce que alxuraan wax na yonent bi nii nga doon jullee? Waxuñu ko. Est-ce que alxuraan wax na yonent bi nga doon wooree? Waxuñu ko. Est-ce que alxuraan wax na yonent bi nee génn asaka? Waxuñu ko. Est-ce que alxuraan wax na yonent bi neen aji leen umra? Waxuñu ko. Léegi ni ñu koy xamee te Yàlla ni faw ñu roy yonent bi nan doon jëfe noonu. Kon nga xam ne Yàlla sàmm na ne yonent bi doon jëfee ba ñu mën cee jot, ba mën a xam ne nii la. Bu dul loolu rek, kon Yàlla dangaan li Yàlla jàngee day juyoog li nga xam ne mooy li am. Kon bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de un nekk dana ko bëgg ci xolom ni kii kat ci moom la Yàlla jaarale mbir mi, ba nga xam ni ñaan googu Yàlla wax, fu ñu tuddee turam nga ñaanal ko. Fu mu tuddee turam nga ñaanal ni ko du wéet mukk ci ruq di ñaan ko, di ñaanal ko, ñaanal lu baax koo xam ne bëgg ko. Fu ñu tuddee turam nga ñaanal ko, mooy yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. Kon boo effacé ñaanal boobu rek mooy bëgg moom bëgg ko. Bëgg mooy yow lépp la def sa diine, da ngay julli, damay xool nan la yonent bi doon commencé julleem, lu mu si doon teg, lu mu si doon teg, bu njuumte amee nan la ko doon réparé, nun doon corriger, nun doon jiitee mbooloo, nan may jéem a tegu xencu loola. Mooy maa ngi topp ci njàngale, maa ngi ci xencu, maa ngi bëgg lépp loo xam ne yonent bi noonu la ko doon defee, ma bëggee ko noonu. Boo ñëwee ci wàllu koor, lépp yonent bi jàngale mooy yàq koor, mooy nangam koor, mooy defar koor, nii la ñuy wooree, nga tënku ci loola. Mooy doy loo nga wax yonent bi, loolu rek nga bëgg, loolu nga tënku. Boo demee aj, ni ñuy ajee, ni ñuy umra, yonent bi ba muy tawaaf ñaata na tawaaf, ñaata la Safa ak Marwa, lu mu def Arafa, lu mu def sànni jamra, nga defee ko noona. Lan la wax ni mooy différence aj ak umra, nga defee ko noonu. Mooy lépp loo xam ji bi da ko def rek, day xool nan la ci yonent bi tegoon, mu tege ko noona. Kon lii lañu Yàlla sant. Kon jullit bu jël alxuraan dugg ci ruqam di déggal moom léegi lan la lañ ma wax, lan la royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la yonent bi nekkee royukaayam, nan kooku du royukaayam ne xelam mooy royukaayam. Ko Yàlla waxul am ngeen seen xel yi royukaay, yonent bi la wax. Kon loolu mooy lu wér. Kon buñ ne yonent bi jóge na fi, jóge na fi, mais njàngaleem mi ngi fi. Jóge na fi, mais nam doon jaamu Yàlla mi ngi fi. Jóge na fi mooy lépp loo xam ne digle na ko, maatal na ko, mi ngi fi. Kon nga tënku ci loolu, defee ko nam ko doon defee, mooy yaa ngi jaar yoon bi yonent Yàlla Muhammad jaaroon, Cheikh Moustapha.
Moustapha, man li ma jaaxal moom, waa ji moom wax na ba daaneel, man dégguma mu wax benn.